Benn doom bi ñu ngi ko jàppee Kaarang. Avant journaliste yi di ko bind, waxoon naa leen ko, def naa ci démb benn texte ni bind ko: "Le fils de Madiambal Diagne est arrêté au Karang." Bind naa ko fii, yéen ñëpp ngeen gis ko, à 19 heures tant de minutes, heure bi ñu koy arrêté laa ko bind fii, yéen ñëpp ngeen teg seen bët. Xaaruma man maa xaarul journaliste sénégalais, man maa dul déglu journaliste sénégalais, man maa dul déglu journaliste sénégalais, man maa xaarul journaliste sénégalais. Am na ki nag ñu intègre, ñu baax, ñu yaru, ñu mën a joxe information yu baax, waaye am na ki ñoo xamante ne ni fen rek la ñuy def, fen rek la ñuy def. Moo tax man du ma leen déglu, barki Serigne Touba, te ëpp ñu ma information. Booy bi fi ñu ko jàppee ci saasi, heure bi ñu ko jàpp laa ko joxe, dama ko bind, mi ngi nii sama page, mu ngi sama page: "Le fils de Madiambal Diagne est arrêté à Karang." Nekkuma fa nag di jaay ngand ngandal nga gudd guddal naan ci Jakarta la yéegoo nag, saag la yoroo nag, une somme de 1 million la yoroo nag, yooyu yëpp waxuma ko ci. De toute façon informé woon naa leen ko ne leen doo rakku doomu Madiambal Diagne jàpp nañ ko Kaarang. Ki dem nag ba am information bi, te boobu journaliste yi bindaguñ ko, may leen doomu Madiambal Diagne jàpp nañ ko Kaarang. Mënoon naa leen wax li ñu ko jàppee lépp, ni ñu ko jàppee, li ñu ko jàppee lépp, mënoon naa leen ko wax, ni ñu ko jàppee ak li ñu ko jàppee lépp, li mu yoroon lépp, mënoon naa leen ko wax. Am naa ci information, man mii maa leen ko feeñal, maa leen ko bindal. Doomu Madiambal Diagne boobu nag moom moo doon gérer li nga xamante ni moom mooy ay beeyu papaam. Booy boobu doon jéem a daw. Madiambal Diagne nag génn na Sénégal. Amaguma nag information yu leer ba xam yegg si na France, c'est vrai ou pas. Démb gis naa ay journalistes di ko tontu naan ko bàyyil fen, localisé nañ ko, génn goo réew meeg nangam. Génn na Sénégal, loolu c'est vrai, génn na. Madiambal Diagne génn na Sénégal, Gambie la dugg, Gambie. Ñëwam nag France leeraguma. Lu ci munti am tey balaa ngoon wala balaa Yàlla gee tëdd, ma wax leen ba xam yegg si na feem yegg si wu fi. Ku ci bëgg information yi leer, boo ma dégloo di nga ci jot lu leer nañ. Xamaguma nag ba xam yegg si na feem déet. Gis naa rek rumeur yi def na toog tam, am na journaliste yu ma gis, gis naa Mati Sarr ñaar di ko wax naa ko non ale génn goo dëkk beeg da ngay fen ak nangam. Madiambal Diagne génn na Sénégal, nekkul Sénégal, Gambie la jaaree. Bu fekkee yegg si na France nag dinaa leen ko wax ngoon. Ngoon dinaa leen wax bu dee yegg si na fi, dinaa leen ko wax. Bu dee ñëw fii, dinaa leen ne ñëw fi. Te bu ma leen waxee ne ñëw fi, jàpp leen ne ñëw fi. Bu ma leen waxee ne mi ngi fi, jàpp leen ne mi ngi fi. Bu ma leen waxee man ne leen ñëw fi, billaahi, bu waa ba àddunay tukki di nga xam ne ñëw fi. Bu ma leen waxee ne leen mi ngi fi, ba àddunay tukki di nga xam ne mi ngi fi. Loolu moom du ma ci fen sénégalais pour toog ñi am di njar ay information di leen fen. Bu ma ko naree def, Yàlla naa dee dem safara. Lu ma leen wax rek, takk leen téere, takkal leen ba mu dëgër, ëw leen nii, takk ba mu dëgër. Du ma waxantu, man du ma journaliste, waruma ci xaalis, nekk ma mercenaire de plume, man doxuma ci yooyu. Man samay information maa xam fa ma koy jëlee, maa koy wuti, am ko mu leer naññ, ma ñëw bàcc ko fii, ñëpp ñu dégg. Waxaguma leen fii dara luy ay fen, dara luy ay fen waxaguma leen ko. Pour wax ji leer, Madiambal Diagne nag génn na Sénégal. Bi mu génnee nag ba pare, ci la ñaari doomam yi doon jéem a dem. Daa génn ba pare, ñaari doomam di jéem a dem. Kenn ki ñu ngi ko jàppee Kaarang, kenn ki ñu ngi ko jàppee Kaarang. Kaarang dafa génn ba pare, dafa génn sax. Te pourtant dugal naa vidéo nii barki dem, may la Madiambal Diagne bu génnee am na complice su policier bala mu am complice su gendarme. Bu fekkee ne suñ frontières yi ku ñëw rek jàll génn, ah waaye gars yi, kon bu terroriste di dugg ci réew mi mbaa kenn dina ko mën a téye? Borom xel yi laay waxal, borom xel yi laay waxal. Yéen borom xel yi laay waxal. Bu fekkee ne ku bëgg a daw génn, daw génn, kon kay ku bëgg a daw dugg, daw dugg. Fu daw génn mën a amee mu yomb, kon kay terroriste mun naa daw dugg ci biir réew mi def lu ko neex. Kon réew moom wóoratul, réew moom wóoratul. Ku yeboo yenu sa ndey, yenu sa baay, yenu say mbokk, yenu say doom, say xarit, loo am yenu ko, génn ko ci réew mi, dem dëkki Gàmbi sax moo gën dëkk Sénégal. Jàpp leen ne bu Madiambal Diagne génnee Sénégal, Gàmbeem googu mu dugg, billahi, nee nañ xaw ma jàpp nañu sëriñam bi, moo ne woon complice am. Sëriñam bi, sëriñ bi du complice am, police mooy complice am wala gendarmerie. Complice am dëgg policier lay doon wala mu nekk gendarme. Doro Gaye bi muy génn Sénégal, Fii la Sénégal yëpp taxawoon naa ay Mali la jaar, Mauritanie la jaar, nangam la jaar. Doro Gueye jaarul fenn. Aéroport international Blaise Diagne la Doro Gueye jaar, yéeg ci avion dem yoonam. Aéroport laa wax la Doro Gueye yéeg avion ñëw fii France. Madiambal Diagne bu génnee Sénégal, non de du régime bi de, du régime bi. Da nga naan force de défense yi la, wala nga ne gendarme yi. Amul benn changement, benn changement amul fi. Ñu doon rey démb ñoo fi nekk ba tey. Commissaire yi nga xamante ni démb ñoom lañ doon defloo sale boulot ñu koy def, ñoo fi nekk ba tey. Xaalis bi ñu doon lekk ci ñoom, bëgg ñu jàpp leen mu am trace, ñoom ñu feeñ ci. Bëgg ñu jàpp leen ñu am trace, ñoom ñu feeñ ci. Moo tax ne ku ci bëgg a génn dañ lay bàyyi nga dem. Aéroport moom kenn du fa jaar ndax dafa flagrant, mais ci frontière yi ku ci bëgg a dem da ngay dem, ku ci bëgg a dem da ngay dem. Waaw, léegi nag bëgg a dem bu yombee, bëgg a ñëw day yomb. Bëgg a dem bu yombee, bëgg a ñëw day yomb. Te kii ñëw mun naa indaale ndell, kii ñëw mun naa indaale arme, kii ñëw mun na indaale lu nekk dugg ci biir réew mi. Te kon boobaa réew mi wóoratut. Billahi Madiambal Diagne génnam ci Sénégal gi, yéen sénégalais yi jàpp leen ne yéen seen vie mi ngi en danger ndax réew mi wóoratul, wóoratul. Lépp nag corruption la ak complice. Waxoon naa ko ci vidéo, nee naa leen bu génnee bépp gendarme wala policier bu nekk ci surface boobu dañ laa war a jàpp, remplacer la Madiambal Diagne ba Madiambal Diagne ñëwaat ci réew mi. Dañ leen waroon jàpp ñoom ñëpp dóor ci kaso bi ba Madiambal Diagne ñëw, ñu leen di doog a bàyyi. Parce que bu jàllee foofu kon ñoom lan moo fay seen métier, lan moo fay seen liggéey, lan moo fay seen métier, lan moo fay seen liggéey ñoom? Complice, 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 complice. Madiambal Diagne takkul meles, nekkul invisible, newul dara. Nit njaay la buñ jàpp ci aéroport bi, bàyyi ko, jox ko convocation, mu jaar Gambie génn réew mi. Ba pare nag fi mu jaar, circuit bi mu jaar la doon jaar la ay doomam. Circuit bi mu jaar la doon jaar la ay doomam. Ñu jàpp doom ji buntu Kaarang, dañ ñu ko kirtim téye. Circuit bi Madiambal Diagne jaar ba génn réew mi, circuit boobu la doon jaarale ay doomam pour ñu jaar fa génn réew mi. Far ñu jàpp doom ji. Léegi fi mu doon jaarale doom ji bañ jàpp doom ji, la moo tax moom ba mu fa jaaree jàppuñu ko? Fi mu jaar moom ba génn réew mi ba di fa jaarale doomam, la moo tax moom ba mu fa jaaree jàppuñu ko, ba moom mu am fit di fa jaarale doomam pour doom ji génn, bañ dem jàpp doom ji? Loolu point d'interrogation la. Maa ngi koy laaj waa police frontière, maa ngi koy laaj waa gendarmerie yi nekk ci frontière yi. Aca sa xaj yow tey ngay gëj a seetaan samay vidéo. Aca xaj, sa xaj léegi kay bloqué rek, amu kenn amul tuma ci njëriñ ci yéen ñi wër di saaga rek ngeen nekk ci réseaux sociaux. Sa xaj fi Madiambal Diagne jaar ba génn réew mi dem ba foofu dafa jàll ay doomam bañ jàpp doom ji. Kon ba Madiambal Diagne gi dem ba xam circuit bi ba génn ba jàll bay jàll la doomam, la moo tax jàpp ne Madiambal Diagne dem jàpp doom ji? Am na ay complice kay, am na ay complice. Ku génn am nga complice. Sénégal ku fa génn am nga complice, ku fa génn am nga complice yu mat sëkk. Waaye yow Madiambal ay marabu, Madiambal Diagne mën naa marabu tig ba gën a marabu policier yeeg gendarme yi ñi dëkk ci àll bi. Xanaa moo nit àll kenn nga ëpp ko gàllaaj. Man bi may nekk ci àll bi dama doon takk ba takk sama gilet laa doon sol, gilet lépp ay béjjën la, xaatim ko alxuraan ba mu fees, am assurance bu wóor. Madiambal Diagne mën naa am gàllaaj ba gën a gàllaaje policier ak gendarme yi nga xam ne saa bu ñu xëyee nit ñaa ngi leen di ñaanal dee. Bu leen ma fi tuddal gàllaaj, nee ma kay Madiambal Diagne daa am ay complice. Madiambal yow Madiambal Diagne mën naa am gàllaaj ba gën a gàllaaje bu militaire yi taxaw ci digg àdduna yëpp yor seen ngandam paaka ku to bàyyi di rendi seen bopp daggul, di jam seen bopp di daggul, ñu leen di tiim di leen dóor bal muy dal di wadd. Mun naa gën a gàllaaj ba gën a gàllaaj ñoonu.
Barke Alxuraan Ahmed, boobu ba léegi maa ngi koy jooy, boobu ba léegi maa ngi koy jooy. Depuis ñu fal nguur gu bees gi ba tey maa ngi jooy suñ frontière. Depuis ñu fal nguur gu bees gi ba tey maa ngi jooy suñ frontière. Depuis nguuru Macky Sall maa ngi jooy frontière bi. Antoine di Diome di wax naan am na ay kii yu fa dugg, am na ay force occulte yu fa dugg, ma naan Antoine Diome yaa ngi saaga armée nationale. Suñu frontière yu baax yi, fan la force de, fan la terroriste mën a jaar ba dugg? Léegi nag kon tey à partir d'aujourd'hui mun naa gëm li Antoine Diome doon wax. À partir d'aujourd'hui Sénégal yëpp gëm leen li Antoine Diome doon wax. Kon bu Antoine Diome de waxee ne am na ay force occulte yu dugg ci réew mi, kon na ko ñëpp gëm, parce que bu fekkee yomb génn yomb na, kon kay dugg day yomb. Bu fekkee génn yomb na sans complice nii ree, kon kay dugg kay day yomb sans complice nii ree. Gars yi nañ leen fóotante, nañ leen fóotante. Kuy fóot nag bëgg mu set faaw nga fete. Nañ leen fóotante suñu bopp, nañ leen sigg xoolante, nañ leen xoolante suñu biir. Dama ne, dama ne, dama ne Madiambal Diagne billahi ku topp enquête yi ba mu jeex tax di nga ko jàpp ay policiers ak ay gendarme. Munul xëy xëy rek génnee noonu réew nii rien du tout, munu ko. Du Yàlla, du yonent, takkul meles, takkul mes, takkul menteng, takkul meles, takkul mes, takkul menteng. Xam nga lu mu takk? Grand, jàppale ma ma jaar fii waaye après ma jox la xaalis. Bu takk di am na loolu lay takk. Takkul mes, takkul meles, takkul menteng. Bu amee téere bu muy takk, xam nga téere boobu nu mu tudd? Grand, kaa ñu teg dil ma génn après maa la ameel nangami million. Gàllaaj boobu de takk na ko moom. Gàllaaj boobu Madiambal Diagne am na ko mu dëgër kaj. Kaa grand, kaa ñu gisee 100 millions ngi nii, bàyyi ma ma génn après yaa moom 100 millions yi. Bouche à l'oreille. Gàllaaj boobu de, bu dee gàllaaj boobu rek la, Madiambal Diagne am na ko, waaye amul mes, amul meles, amul menteng, amul mes, amul meleng, amul menteng. Man maa leen ko wax. Gàllaaju nag grand, jàppale ma ma génn, boo paree ñu ma jox la nangam. Am na ko, moo fa am nag, moo fa am. Parce que Doro Gaye bu munee jaar ci aéroport yi génn réew mi, ñu naan non Mauritanie la jaar, Mali la jaar, yoonu Burkina Faso bi la jël, yoonu géej gi, yoonu jéeri ji, lépp di ay fen. Te mu jaar ci aéroport bii, ay moromu ay policiers ñoo ko appuyé ba mu génn dem. Noonu tamit lay am nu ñuy appuyé kii ba mu dem. Mame Boye Diao kay ku fa dem rek am na ko la appuyé. Madiambal Diagne nekkul Sénégal. Ahmed ñaan ma mi ngi fi, boo ko fa gisee génn ko. Nekkul Sénégal, kenn tracé woo ko fen, lépp ay fen la. Madiambal Diagne dugg na Gambie, te bu fekkee ne mi ngi fii dinaa leen jox lu leer. Ok, foofu laay yemale live bi gars yi. Waa commissariat jàmm gën guy ga, bàyyi leen booy bi ngeen jàpp, te di ngeen ko bàyyi de, di ngeen ko bàyyi. Mbaa bu ma xëyee, saa bu ma xëyee tëggaleen race chinois, di ngeen ko bàyyi de, di ngeen ko bàyyi. Ma ne dootoo leen am jàmm ba àddunay tukki. Foofu laa yem. Ok.